Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bonsoir Sëñ Bada.
Bonsoir Diagne Nar.
Bonsoir les internautes de Feeling Dakar. Quel plaisir de vous retrouver sur le premier site d'actualité au Sénégal, Feeling Dakar. Merci de nous rester fidèles ci ay programmes yi nga xam ne ñu ngi leen koy dégtal depuis ca fajar ak sunu émission matinale boobu di Feeling Matinal. Quel plaisir, messieurs dames, d'être parmi vous ci émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Polémique. Ci 2024 bi dañu ko tëgg, muy doon émission boo xam ne man Diagne Nar maa ci dalal samay gan, ñu fas yéene def polémique ci différents sujets ak actualités yi nga xam ne am na ci réew mi. Ñu am mbégte bu baax a baax ci les Sénégalais de la diaspora yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre via sunu ay plateformes digitales, que ça soit Facebook, Instagram, Twitter, YouTube et TikTok. Mais aussi, n'hésitez jamais de nous visiter ci site internet bi www.feelingdakar.net. Alors, comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure, tey ki ma dalal moom mooy Sëñ Bada. Il fait partie de ces gens yooyu nga xam ne ci réseaux sociaux yi nit ñi ñu ngi koy jox nopp di ko bàyyi xel. Tey moom laa dalal ci premier numéro ci année 2024 bi di bile émission Polémique. Sëñ Bada, nuyul gars yi.
Waaw, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu, di ci jiital borom kër gi Bamba PDG, di la nuyu Diagne Naar, di nuyu waa Sénégal ak diaspora bi, rawatina ñi ñuy suivre ci mbokku ci internet yi.
Mais voilà, on va aller droit au, li ko Olof Ndiaye di waxee rek, dem ca droit au but. Waaw, ñu def droit au but. Sujet bi xam nga ko, Wally Seck son yi bu la. Wally Seck mooy def soirée Vogue, su ma jumul Baaramundi. Son yi bu jaaykatu téléphone yéeg ci kaw seen ba yore lu toll ci ay millions yu bëri, takk ko, bëggoon ko battre Wally. Mais ñu bëri dañ ne Wally Ballago Seck dafa humilier kii di son yi bu. Est-ce que boobu jàngat boobu noonu nga am? Ma defal la benn récapitulatif. Son yi bu yéegoon na ci benn seen woykat bu mag bu ñu naan Kéba Seck, yor aussi lu toll ci 10 millions, ñii ne 6 millions. Mais bi mu yéegee ci kaw seenu Kéba Seck, au lieu mu may ko xaalis bi yëpp, dafa jël delloo millions yi, may ko lu toll ci 100 wala 200 000, ñii ne 300 000. Ñu bëri ne loolu la Wally Seck gis, moo tax mu corriger ki nga xam ne moom moo di son bu Télécom. Est-ce que moom observation boobu nga am?
Xaalis bi ni maye, kan moo ko moom?
Son bee ko moom.
Waaw, léegi maye par force la.
Ah, mais ku toll ni Wally Seck nga yëg seenam di def moom.
Waaw, mais kan mooy Wally? Wally nit la rek, soxna bu di nit. Ndeyam dafa liggéey, ndeyam liggéey rek. Soxna bu lim yor kenn mayu ko ko, da ko liggéey, dafa rampe liggéey ba am li mu am. Donc maye du force, moom mooy xool li ko neex mu maye ko. Am na droit ñëw yéeg sa kaw seen indaale 100 millions, bu ko neexee maye fa 20 000 francs, wàcc dem, parce que moom la. Maye du force, li mu am lay maye ak li mu bëgg a maye lay maye, parce que seen boobu képp ku fa yéeg rek da nga yéeg pour wanewu. Ah oui, defu ko te Yàlla tax de. Sooy bu mayul xaalisam Wally Seck te Yàlla tax, da koy def pour mbirum àdduna la koy def. Kon ni mu ko sentiree la koy defee, amul logique, amul benn loi bu ko war a mën a tënk ne nii la war a mën a maye wala nii la war a mën a maye. Xëy na nag peut-être jàpp naa ne peut-être mariage problème terrain yi mu fi doon wax ñu war a fay finaliser, amaan damaa jàpp ne mbirum terrain la bëggoon a.
Jàpp ne Wally dafa manqué xaalis.
Waaw, mais bien sûr.
Mënul ne, sëñ Bada.
Non, bien sûr, non, pour man mariage, non, non, non.
Son bu moo dañ koy corriger, parce que ku toll ni Wally nga yëg seenam tamit, quoi qu'on puisse dire, nga yor ay millions te son bu yàgg na ko di def, ah, bul défendre.
Dama ne Mariasine bu bëggee lu mu jëndee terrain na ko dem liggéey, mais du nii lañ koy wutee. Du son bi mooy ñëw di ko jox pour muy jënd terrain ñu koy tiiñal. Foofu aussi maa ngi fay profité di ci sant son bu baax ngir mat gi mu am ak way gi mu way, parce que bu fekkutoon non am fulla am fayda, parce que bu fekkoon te tey jii nekkutoon doomu Bawol, yaakaar naa ne fulla googu du ko am, parce que dañ koo tiiñal. Xam nga, dinaa la wax benn affaire: ñaari géwél li ñu ko xamee, géwél daawul wàcce géer, géwél da daan yëkkati géer. Bu ko géer amee baatare ko, bu ko amul ca la koy gën a mën a wayee. Foofu na ñuy xamee dëgg-dëgg kii nit.
Mais géwél buy tiitaru ci kaw seenu jàmbur, yor ay millions te pare woo pour maye millions yi, Wally sax wax na ko, nee na ko li nga yor ni ba pare nga, moom moo ne ko waaw.
Mais Diagne Naar.
Mais sëñ Bada, nan nga yéegee ci seenu Wally yor ay millions? Yow Wally, ma laaj la, boo yéegee ci seenu art ku mel ni Wally wala Pape Diouf yor xaalis, lan nga ci jublu? Du da ngaa jublu pour baatare ko. Léegi lan moo tax ñun la baatare ko nga bañ?
Dégg li ma la, xaalisam la, moo ko moom, mu liggéey ko, mu lew ko doom, mu mooy xool li mu ko neex mu maye. Maye du par la force, mais dama ne combine bi ñu doon combine moo ko jarul, parce que sawaay bu bëggee wut ah jënd terrain na ko dem liggéey, moo gën muy combine. Parce que boo gisee même après bi mu bëggee 100 000, 100 000, dane méta mayel mesop.
Met Shop xaalis Wally la doon maye.
Déedéet, benn génn leen si li ngeen ne Met Shop xaalisam la yor de, yéen a ngi juum.
Barke Sidi Birame Fall, xaalis Wally Seck la doon maye.
Yow, ban preuve nga am ci loolu?
Xaalis bi muy déggul li ma la wax, Wally Seck lay liggéeyal ko, xaalis Wally Seck la, mariage la, moom la doon maye noonu.
Mais loolu surprise la woon, waa Met Shop préparé wul loolu. Met Shop buy ñëw soirée Wally, ñëpp xam nañ day indaale xaalis.
Boo gisee affaire bi di nga xam ne c'est une bande de maanaam association boo xamante ne nii li ñuy def yëpp ñoom xam nañ ko. Je te dis la vérité, man lu ma la wax rek dëgg la, lu ma la wax rek boo doxalee tuuti gis preuve. Méta lu àdduna wérngal képp xam nañ ne Méta moom Wally lay.
Dañ ko waaj moog Wally nga foog.
Dañ ko waaj parce que liñ bëggoon dëgg-dëgg, waaj complexe jàpp ko mu jaayante foofu quoi, comme ni ñu koy waxee, jaayante xaru. Bu ko defee bu Méta gi joxee 100 000 100 000, ba moytul mën na koo doubler sax 200 200.
Booy bi du complexe son yi bu.
Non, du complexe. Foofu maa ngi ko fay sant di ko gërëm, parce que son bi tamit dinaa la wax fa benn affaire, quoi qu'on puisse dire, nit la koo xam te ne sénégalais la, di doomi daara, jàngee fi, liggéeyee fi ba màgg ba toll ni mu am li mu am rampe, dafa xam àddina. Ma koy féliciter foofu bu baax a baax, parce que tey bu doon keneen la, kenn waxatu ko daanaka. Noonu ñu ko tiiñalee noonu, jël na lim yor yëpp jox leen ko. Te son bi dafa am ay jabar, mi ngi ñaari jabar, yor ay doom, yor papa, yor lépp. Donc bokkul ak ñi nga xam ne dañu am complexe Wally ba nga xam ne bu taxawoon tey jii def lu mënut, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw.
Mais jàpp nga ne am na ci gàcce après, am na ci gàcce wala?
Non, amu ci benn gàcce. Li ngay am gàcce mooy nga fekk nga son bu sàccut, jaayul yàmba, tuxut, deful dara, deful dara.
Muy dosé kon yëg ci seen Wally yor ay millions, xanaa da nga bëggoo maye.
Mais jaañ naar foofu dosé moo fa am, dosé ak siiw ak bëgg buzz moo fa am. Li mu bëggee buzz aw na yoon, sàcc ko, fenn ko, deful lu ñaaw, saagawut, deful dara pour am buzz. Xaalisam la yor, bu ñëwee taxaw ci public mooy xool lu ko neex mu baatre, bu munul mu bàyyi. Bu ma doon moom, bala may retourner foofu, li ma jot a maye sama 20 000 francs maa ko moom, parce que xaalis dafa sax ci xol.
Non, mënoo may pare nanguwaat moom ci artiste.
Non si bu ma doon man, boo ma defee jëf jooju, damay taxaw ne la hey, delloo ma sama xaalis, nga delloo ma, soit boo ma delloowul, soit soirée bi yem foofu, wala ñu dem ci yoon ñu àtte ñu, daf ma koy jaral. Foofu rek la.
Ay mbokk son yi bu war nañoo rus de, ah ku mel ni son yi bu yéeg ci kaw seen Wally sa Wally ne la wàccal. Am na ñu ne sax Wally dana ko yoroo xaalis, presse people bi gis nañ ñu bind ko ne Wally dana ko boo yoroo xaalis wàccal, loolu humiliation la.
Bu yorul xaalis mi ngi sant Yàlla, parce que mi ngi ak ay bitigam di jaay, di voyager, di dem di ñëw. Wally avion lay dugg, moom avion lay dugg. Donc Wally kër la yor, moom kër la yor. Donc comprendre, Wally benn jabar la yor, moom ñaari jabar la yor. Donc mënu ma gis le problème, jaayul lu bon, deful dara lu taxaw ci kaw seen. Loolu kay bësam sax day gën a yokku.
Mais est-ce que bëgg buzz jar na ngay subir humiliation bu toll noonu?
Waaw, mais déggoon li ma.
Maanaam buzz bi tax tey coow li, parce que tey son yi bu réseaux sociaux yëpp moom moo ko occupé, son yi bu dañ koo rusloo, dañ koo rusloo, humiliation,
humiliation. Buy am ci mariage lay doon, moom moo humilier boppam, parce que moom moo tuuteel boppam, moom kenn mësu ko séntu foofu. Mariage dañu jàppoon ne kilifa la goo xamante ne comme kilifa yëpp nga xamante ne dañuy jël lépp xëpp ko sa kaw, nga muñ ko, parce que muñ mooy yoon bi nga xamante ne moo gën a gaaw a àggale ci Yàlla nit. Maanaam boo bëggee dara moo ci gën a gaaw. Kilifa dafa war a doon mbaar, lu ñëw ci kawam la war a tegu, donte dañ ko tooñ ci kaw public am, kaw public am boobu waru fa defante wala mu fay def dara lu ñaaw. Am loo xam ne c'est honte, dafa ñaaw ci un koo xam te nii àdduna dañ lay seetaan, loolu rafetul, na seetaan boppam. Wala dafa war a am ay conseils. Ah oui, si.
Ban erreur la def bay am ay conseil, donte nit war na am conseil?
Non, dafa war a am ay conseil. Jaañ naa dëgg laa lay wax, wala dafa war a nangu di déglu ñu koy wax dëgg, muy dégg, parce que xale la, lii muy def yëpp ay erreur la, jaru ko quoi.
Mais lu sa problème ak Wally, lan la Wally def?
Non, pourtant dëgg rek laay wax, àdduna bi yëpp ñu ngi koy métti lii son bu lii mu def son bu nii, àdduna yëpp a ngi koy métti. Man bi ma xëyee, ku nekk daf ma woo, ay message lu ne laa ci jot, ku nekk di ma wax, mais c'est grave. Un musicien comme lui, Papa Youssou Ndour way na ba bàyyi, musul def lii, Papa Thione Seck noonu, Yàlla ko.
Tamit benn nit musu leen def lii.
Non, mais si.
Humiliation la, son yi bu tamit teg na humiliation Kéba Seck, parce que Kéba bi son yi bu di yëg ñu naan ko xanaa rek maa bëgg a rey, maanaam Kéba foogoon na ni da koy jox millions yam yoroon yëpp.
Jaañ naar, naa la wax benn affaire. Gis nga nit, Wally nit waroon na mën a taxaw foofu di way, nit mu ñëw yëkkati 100 jox ko, mu gën koo sagal, sigil ko. 100 laa la wax, mu gën ko sax, parce que nit ki li nga am ngay maye. Sooy bu sàccu, defarul faux billet, jaayul lu bon, xaalisam la moo ko moom. 20 000 la mën a may, moom lay may. Bu ko neexee indi 200 millions teg ko ci kaw taal ji, maye dem soon maye du force.
Gàcce bi son yi bu tey am tey, est-ce que diñ ko conseillé waat mu demaat ci seen Wally?
Yàlla, parce que day gën a xam nitam.
Diñ ko conseillé mu demaat seen Wally, est-ce que yaa ngi xaaraat son yi bu demaat ci seen kaw seen Wally?
Xam nga bu amee jom du dem son Wally, mais lu mën a xew.
Ah, mais moom
kuy Wally Seck moom léegi moom Wally dootu ko bett, même bu doon dem di yéeg ci kaw podiumu Wally, yaakaar naa ne Wally du ko bett, lam du ko bett, donc dina jël ay matukaayam.
Te son yi bu su ma jumul, Wally yàgg na koo avertir, ñëwoon na ci Bercy Parcelle bi yor ay millions yu bëri, Wally ne ko son yi bu lii xaju fi, teel ko avertir booy bi mayel da
Dinaa ko def de, bu ko neexee de dinaa yor sama millions yu takku ñëw taxaw battre 10 000 génn dem seen, pourquoi pas, mais
comme ñu rus loolu comme nit Wally defal ni mu ko defee.
Kan moom may rusloo? Man non, man du ma dem fu may rusloo sax.
Man su may dem ay Papa Diouf laay dem, wala ay Siri Diop, wala ay Ibra Naajo, mais du ma dem foo xam ne du ma fay rusloo tamit. Jaaj naar noonu di dëgg na defaraat toog na. Non, sooy bi li ma koy conseillé xanaa di ko dolli, parce que li mu def, acte bi mu def dafa nice, dañ ñëpp dañ ci kontaan, ñi ko bëgg, surtout ñun waa Bool dañoo fier ci moom, nga xam ne amul complexe, dañoo sant Yàlla ci loolu. Xanaa di ko wax mu gën a xippi bëtam, xoolaat, xam fi muy dem. Am na foo xamante ni tamit kilifa la quoi, son bi buy dem nooy xool bu baax fi muy dem.
Mais son bi li mu doon moom wax na ko ne lu ci bëri waale ko def ak soxnaay dara bi mu doon dara, waale moo ko doon jàppale, di ko defal communication yu bëri, jàppale na ko quoi. Léegi est-ce que du waale daf koy jàngal àdduna rek, non pas daf ko rusloo?
Loolu de seen problème la, bu fekkee da koo jàppale wala nangam, loolu daal seen problème la, man waxuma loolu. Mais daal li ma wax moom, acte bi moom c'est honte, acte bi kenn rafetlu ko, son bi kenn mënu ko rafetlu. Un centre comme lii, coow li bari na daal, moom lu mu jugee dal ci lii, mariage na xoolal boppam.
Lan la jógee ba dal ci li te terrain yi moom da nga koo teg ba rek, waaye terrain yi jënd na ko nag.
Non, terrain yi jënd ko, terrain yi kay, non, terrain yi jënd ko, terrain yi moom Omaro li mu leen wax dafa leer, terrain yi jënd ko, jënd ko tey, jënd suba, amul fay.
Mais keroog ci coow li nee nga aussi, nee nga 250 000 moo ci des, luy loolu?
Non, de différence ci lu Omaro wax moo ne 250 000 moo tax jubawuñu. Man loolu dafa ma surprendre, parce que ku toll ni Mar Yacine, kilifa gu toll ni moom, muy taxaw ci publiquement di may wala moom bala moo comme ni man daal, affaire yi doy na waar, Diagne Naar, c'est grave vraiment. Mais terrain moom jënd terrain moom amagut. Benn artiste benn du am, du Arma, du Amady, du Mbay si, kenn amagul terrain ci ñoom. Wally mayeegu ci kenn terrain, waaw.
Jërëjëf sëñ Bada, kontaan naa ci premier numéro bi ma la dalaloon, ah jox la rendez-vous incha Allah émission Coow li. Fàttali nag yow yaay chroniqueur phare émission Coow li.
Waaw, dafa leer. Waaw, samedi xam nga dinaa la wax benn affaire. Jimboor yi moom déjà dafa màgget.
Daw na, daw na.
Waaw, waaw, mooy dina daw parce que xam nga non, xam nga, mais maa ko remplacé, du maa jël place am léegi. Waaw, ça veut dire que moom dafa xewi.
Naa sax ñu jëlee ko topp kaa nga dem topp kaa.
Voilà, parce que Jimboor bi muy xew du tey, démb la xew. Jimboor fi mu toll li ko war mooy mariage laay waxal na ko yóbbu Màkka, mu ñëw toog.
Waaye Jimbori xewiwul nag de.
Non mais si dëggantaan la Jimboor.
Moo jël ñetti yoon meilleure émission.
Mais Jimboor mag la, paa la, dégg li ma la wax, na ko Mariasine yóbbu Màkka mu ñëw yor kurus gi. Jimboor bi muy xew itamit Papa Thione ba léegi nii, li sëñ Abdoulaye waxoon rek, man du ma muritu bàyyi di muritu di topp doom.
Mais Jimbori nee na moom toppul Waly, ba coon la ko toppee.
Moom lay topp, moom lay waxal ba léegi, ci ginnaawam lay daw peloton. Saa bu toogee mi ngi wax di xaar Waly, Mariasine may ko dara, 20 000 wala 10 000 mu def ci poosam.
Non, Jimbori moo weesu ay 20 000, waaye Jimbori grand Waly la waaye.
Jimbori moo toog.
Waly defal mérité na ko.
Maag moom ñoo toog def émission, mu ne carrément léeg-léeg day toog kale dépense, du am dépense.
Mais garaaw, loolu ñëpp lay dal, muy yow, muy man, muy keneen. Loolu garaaw.
Ah déedéet, mais defal ndànk rek, du Mariasine mi ngi fi. Waaw, mooy kàpp bi kay, loolu war naa jeex, na ko yóbbu màkk rek mu ñëw toog noppal.
Sonal nga ma, sonal nga ci. Jërëjëf sëñ Bada, merci à tous ces Sénégalais qui nous suivaient depuis le début. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, rendez-vous prochainement ci bile émission di polémique. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.